Bismillahi rahmaani rahim. Salaamun minallahi aleykum wa rahmatuhu wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, rawatina mbokki talibe yi, ñu ngi leen nuyu waat di leen siyaare ci barab bu tedd bi di biir kër Sëriñ Tuubaa Sëriñ Saliou Mbacké dañu Xadim, ci kees gi nga xam ne mooy kees Sëriñ Modou Ablaye Fall, te moom mooy barab biñ ko mujjee gisee tege ko bët. Di ñaan suñu borom yokk ay leeram fa mu nekk ci barke Sëriñ Tuubaa Seexul Xadim, yàggal fi jëwriñ ji nga xam ne mooy jëwriñam muy Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké. Yàlla ko Yàlla yàggal te wéral ko moom mboolem ay rakam. Ndigal li nga xam ne moom la daan joxe, moom la joxe waat, muy bàddale teele Xelkom ak Touba Daaru Salaam, Daaru Tanzil nga xam ne moom lañ daan wooyee Maodo Murit, féete ci penku ba, na ko ñëpp bàyyi xel, ak Lagan ak Touba Daaru Salaam ak Daarul Muhin, Jësbul Xulóob, Daaru Sakoor, Touba Daaru Xudus. Loolu mooy daara yi nga xam ne moom lañ fas yéene bàddali, mu toll ci juróom-ñeenti daara. Mbokk yi, ñii nga xamante ni ñooy suñ jëwriñ yi suñ ginnaaw, di suñ jëwriñ yu tedd baax lool, taxawu liggéey bi naka jekk, ñi ngi siyaar baax Sëriñ Abdou Ndiaye te di ko ñaanal jàmm ak ku wér, mi nga xam ne mooy jiite dongi tar bi yëpp. Incha Allahu taala danañ jox kaddu gi sëriñ Maam Cheikh Samb, dana jël kaddu ci njiital ñi nga xamante ni ñoo fedd Dakar ak li ko wër. Sëriñ Soy bu Saliou Ndoye moom it dina jël kaddu, wala ki nga jox kaddu. Sëriñ Cheikh Diagne itam dana wax ci turu Touba Xelkom gi nga xam ne moom la jiite ak Daaru Sakor, incha Allah yóbbaale ki nga xam ne mooy sëriñ Khadim Seck. Sëriñ Modou Diop mi nga xam ne mooy jëriñ Touba Daaru Salaam ak Daaru Tanzil, nekk ca Maodo Mouride ca penku ba, incha Allah dana jël kaddu. Sëriñ Moustapha Guèye moom la ñuy njëkk jox kaddu gi, moom mi nga xam ne mooy yor xeetu woto itam ak wàllu gasoil bi, dina jël kaddu incha Allahu taala. Ki nga xam ne mooy tëj kaddu gi nag mooy sëriñ Abdou Ndiaye mi nga xam ne mooy jëriñ dongay tar bi yëpp incha Allah. Mbokk yi, liggéey baa ngoog, le 26 nag lay doon incha Allah ci novembre bi, ajjuma le départ bi ci gox yi fasantikoo ci réew mi ak bitim réew, ñëpp fas yéene koo dëgmal Xelkom, Touba Daaru Salaam, Daaru Tanzil ak Lagan incha Allahu taala. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi jël sunum nuyoo ak sunuy ñaan ñëpp di ko jokk ci ñaan gi nga xam ne moom la sëñ Afe Cobaan doon ñaan, di wax amin ci ñaan googu, di xamal mbokki taalibe yëpp ak mbokki jullit yëpp lii nga xam ne moo ñu fi indi muy liggéeyu Xelkom bi. Ñun ñii nag ñoo jiite wàllu liggéey bi, di ci woo ñëpp, rawatina sun mbokki transporteurs yi, ñi nga xam ne ñoo amee oto. Ñu ngi woowit mboolem taalibe fu mu fi mën a nekk, ñu ngi lay woo si liggéey bi, di leen xamal ne li ñu soxla ñun ren jii ci ab liggéey, lu mu néew néew day ëpp 200 oto. Gaasuwaa di lu mu néew ne danañ ci soxla 10,000 liitar. Loola nag moom la ñuy laaj ci mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo ñoom ñoo bokk pas-pas. Ñu ngi leen di yëgal liggéey boobu daal ne sëriñ bi jox ñu mu doon liggéey bu yaatu, ndax ñeenti daara lañ doon liggéey, léegi àgg na ci juróom-ñeenti daara. Kon nag xam nañ li liggéey bu yokk la, waaye nag sëriñ mbirum sëriñ Touba ci boppam tànki kanam la yor, yorul tànki ginnaaw. At mu jot day gën a yokk. Kon nag na ngeen xam ne lu waay di joxe ci oto wala mu di ko joxe ci gasoil, na jël numéro bii ma leen di jox, na jël 78 473 10 10. Képp ko amee addiyee joo xam ne moom ngay joxe mu jëm ci gasoil, mën nga koo def ci loolu. Koo xam ne nekk oto la yor boo xam ne nii dañu ci dimbali, loolu mën ngaa woote ci 77 640 24 73. Loolu daal mooy soññe gi nga xam ne ñu koy soññe nii ci liggéey bépp. Ñu ngi sant ñëpp tey ñaanal ñëpp, di wax leen nañ ci am pas-pas ñun ñëpp it, fas yéene amee ci ngërëmul sëriñ bi, ca ñaanal ci sëriñ Saliou suñu borom dolli leerame barke sëriñ Saliou. Jërëjëf jëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mboolem donge tarbiye yi weetu Ndakaaru ak li ko wër ak soppe yi, ak waa Louga ak waa Ndar ak waa Mboora ak waa Tiwaawan ak waa Bambey ak waa Khombole ak waa Touba Toul ak waa Daaru Njaay, ñoo leen di liggéey yëgal liggéeyu Xelkom bii nga xam ne moom la sëriñ Seex mu sëriñ Saliou Mbacke di jëlaat teg ko ci loxob mboolem donga tarbiye yëpp. Kon ñu leen yëgal ne liggéey boobu le 26 novembre lay doon, ñuy ajjuma. Ñu leen ko yëgal mbokki taalibe yëpp ak mbokki jullit yëpp, di leen yëgal ne départ bi nag Colobane lay doon ci kër Serigne Touba gi bu 6 heures de matin jotee, di ci sàkku teewaayu ñëpp. Liggéey bi nag li koy sottal mooy lu mel ni ay fourchette, lu mel ni ay râteau ak lu mel ni ay saako ak oto yoo xam ne dana mën a roñ ngooñ mi ak gerte gi. Képp koo xam ne nag bëgg nga ci ay leeral, mën ngaa woote ci numéro bii muy 77 143 21 21, 77 143 21 21. Ñi ngi sàkku teewaayu mbokki taalibe yëpp ak mbokki jullit yëpp ci seen jëf ak ci seen pas-pas ak ci seen yéene. Ñaan suñu borom yóbbu ñu ci ak jàmm te ñu daje ak tawféexi sëriñ bi ak ndimbalam, barke sëriñ Saliou.
Ñi ngi nuyu ñëpp ni ñi niy seetaan, di wax ci turu mbooloo mi nga xam ne ñooy bokk di dal Touba Xelkom, di ci jiital waa Njaareem ñi nga xam ne ñoo ko ànd ak ñëpp. Ñu ngi leen ciy soññ, di soññ waa Thiès ci turu sëñ Pape Diop mi ko jiite, waa Mbour ci turu sëriñ Bara Jaxate, Waa Kaolack Serigne Alaaji Sini Tall, waa Gambi Serigne Aliou Cissé ak Serigne Abdou Sey. Ñu ngi woo waa Casamance ci turu Serigne Bassirou Ndiaye, waa Pire ci turu Serigne Abdou Gora Mbaye ak li ko wër, waa Nootu Guy Jamaa ci turu Serigne Omar Ñing. Ñu ngi woo waa Linguère ci turu Serigne Maam Serigne Cissé, waa Tubaatul ak tund Bawol gépp ci turu Serigne Mbacke Diouf, waa Ngaabu ci njiital Serigne Modou Bousso Ñing, di woo waa Kokki ci turu Serigne Modou Anta Bousso. Waaw, waa Daaru Sakoor it ña fa nga xam ñoom fay daal ñu ngi wax ci seen tur ci njiital Serigne Khadim Seck ak mbooloo mi ni àndal ñëpp ci biir Dakar ak Mbour ak fii ci Touba ci njiital Serigne Alaaji Bey ak mbooloo mi ñi nga xam ne ñi ngi daan seq liggéey bi ci Xelkom. Ñu ngi leen di fàttali date bi jàpp nañ ko, kon mooy li ngeen di gis ci écran bi muy daw. Ñu ngi ñaan suñu borom defal nañu fekk jàmm ak salaam tam tawfeex man coo jëfe nu kawe suñu jot barke Borom Tuubaa.
Waaw kay mbokk yi, ñu ngi woote ci jëwriñ turu Serigne Souhaïbou Ridwane Ndoye mi nga xam ne moo féete diwaanu Touba ak mboolem li ko wër, ci ñi nga xam ne ñoom la daan seqal liggéey bi ñëpp, lu mel ni kuréel yi nga xam ne daan nañ ànd ci moom te boote ci moom war a dal Lagan ak Xelkom Darou Salaam Daare Diis, Sëriñ Alhaaji Bousso, Sëriñ Lamine Kane, Sëriñ Souhaïbou Sarr ak it Sëriñ Muudu Mbàkke mi nga xam ne war naa ànd ak ñoñam ñi nga xam ne war na noo ànd fekk ci Sëriñ mu Jóob Touba Darou Salaam Maodo. Bu ko defee di soññe bu baax a baax ci ñi nga xam ne ñoo war a dem Lagan ci turu Sëriñ Mamor Kan ak Sëriñ Abdou Lahad Mbacké moom Sëriñ Salim Jurul ak Sëriñ Bada Fall mi nga xam ne mooy saytu lépp lu jëm ci kuréelu Baye Fall yi ñu war a féete foofee ca Lagan. Képp koo xam ne bëgg nga ci ay leeral, boo jokkoo ak Baye Sidou Souare dina la ci indil ay leeral. Départ mi ngi amee fii ci kër Serigne Saliou ak Corniche. Di soññ nag mboolem kuréelu soppe yi nga xam ne ñoo nekk ci diggante Touba ak Mbacké te doon fédération bu am doole bu am solo boo xam ne liggéeyal Serigne Saliou rek moo leen ñor, ci njiitul Serigne Massamba Lo coordinateur ak ñoom ko àndal ñëpp ak man mii di wax ak yéen. Képp koo xam ne rek bëgg nga ci ay leeral, boo jokkoo ak Serigne Massamba dana la ci indil ay leeral incha Allah rabbi. Képp ku ci bëgg ay leeral, moo xam ñi nga xam ne daan naan am xalaaxa bu rafet Serigne Souhaïbou daan ci barkeelu ay oto wala gasoil ak lu mën di doon, ak it ñi nga xam ne ñooy bëgg ay oto ngir leeral, buñ jokkoo ak Baye Sidi Souare mi nga xam ne mooy adjoint Serigne Souhaïbou Ridwane Ndoye daa leen ci indil ay leeral. 76 335 74 35. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Bisimilah barke Borom Tuubaa. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñi ngi jël kàddu ci ndigalul Serigne Abdou Ndiaye di wax ci toolu Touba Darou Salaam, ñu koy dàkkantele Maodo Mouride. Xam naa man fi ma ciy teg ab joxoñ rek mooy ñu bari dañoo umpale Touba Darou Salaam ci fi mu nekkee ak yoon wa fa jëm. Ku miin wala jàpp naa ne sax ñu bari miin nañ Xelkom ci wenn yoon wi la. Boo jógee Xelkom, boo demee ba Xelkom nga jóge Touba Xelkom jëm Daaru Salaam Xelkom, di nga gis ni am na rang-rang bu nekk ci diggante bi. Rang-rang boobu noonu mu ritaxe, noonu la ritaxe ba biir Touba Daaru Salaam. Yoon wi soriwul, dafa ruqe woon te ubbeeku na ndax sëriñ bi defaral na ko aw yoon boo xam ne oto yu ndaw yi mën nañ faa daw 110, 120 ba 130 kilomètres heure. Kon woowu yoon naqariwul. Digganteem ak Touba 135 kilomètres la, kon soriwul. Li ci des nag moom soññee la. Sama soññee day dugg ci biir jëwriñ yi nga xam ne ñoo ma jiitu rek, di soññ mbokk yi ci daan dem ñëpp, di ci tàllal loxo mbokki jullit yëpp ak mbokki taalibe yëpp. Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Asalaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyee ci kàddu sëriñ bi te di leen jotte ndigal li nga xam ne daan nañu ko digal te feddaliwaat ñu ko. Loolu mooy liggéey bi nga xam ne day am ci Xelkom ak Touba Darou Salaam Murit ak Lagan. Ñu ngi ciy woo jullit yëpp ak soppe yëpp, rawanteeti nag suñ mbokk yi nga xam ne ñoo nekk ci diaspora bi féete bitim réew. Liggéey bi nag du dara lu dul bàddali, mooy tàqale gerte ge ngooñ mi. Li koy def mooy fourchette ak rado ak xott saako ak ay wata ak dund bi nga xam ne mooy sawarloo ñi koy def. Sëriñ bi nag doon na wax ni nit ki de saa boo xam ne mi ngi woo nit ki ci ndigal, tuyaaba ji ci moom mi koy woo rek lay dellu. Ki ko xamut du ko nangu, waaye bu ko xamee bëgg ko. Saa bu ca tàbbee nag lu mu ci defaat njariñ la ca moom rek lay delloo. Kon ñu ngi ciy woo ñëpp ak fu ñu mën a déparé, daara jëñ leen yebal fa leen digal la nekk. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, woote baa ngoog, ndigal li nga xam ne moo bàyyi ko Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké, yàlla na fi yàgg lool tànn ku wér. Ñu fas yéene bàddali tool yi Xelkom yi. Touba Darou Salaam moo nekk Maodo Mouride lañ ko daan woowee, ak Daaru Tanzil ñoo nekk ca penku ba. Bu dee Xelkom, Daaru Xudus, Daaru Salaam, Ak Touba Xelkom mooy ñetti daara yi. Daara yi nga xam ne ñoo toftal ci wet gi mooy Daaru Sakoor, Daarul Muhin ak Jasbul Xulub. Loolu mooy barab yi nga xam ne fa la ñuy liggéeyee. Laganit ca la bokk, moo féete bët Saloum. Kon loolu mooy liggéey bi. Ñi ngi ñaan suñu borom defal ñu jàmm ak sutura ak tawfeex, yoon yi lewate seddu guy fu waay mën a jóge ñu dem ci jàmm. Waaye nag ñi ngi fàttali li nga xam ne mooy xeeti mbuus yi, bu fa kenn bàyyi benn mbuus. Mbuus yi nañ ko dajale benn ñu lakk ko, maa ñu def ko ci ay mbuus, ñu def ko ci ay yenn saako, man ko indi ci barab yi, bañ koo bàyyi ci tool yi, ndax bokk na ci li yàq ci jur gi ak li yàq tool yi. Loolu tam ñu ngi koy ñaan ñëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
يوما به قد غفر ذنوب ما قد غدر قتاله رب الورى كبيرة كالأمام.
Yéen a ngi ànd ak seen groupe Khelcom communication.
Groupe Khelcom Communication.
Bul fàtte abonné sa groupe Khelcom communication te bës cloche bi, vidéo bu ñëw mën a yomb ci yow nga mën koo suivre.